Waaw, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Yàlla mi may ñu fekk waat ren ba mën a ñëw andi sunu soutien envers la population. Donc ñu gis ni at bu nekk dañ koy def. Ren aussi mu dajeek weeru koor. Weeru koor, ku ko wax, wax ni weeru partage la, weeru jéggal la. Donc si lañu xalaat ñëw andiwaat comme ni ko def at bu nekk, andi sunu ndimbal jëmale ko si askan. Waaw, depuis bi crise bi commencé ak léegi, defe naa ni bii mooy sunu quatrième ou cinquième acte boo xam ne ñu ngi koy posé. Tey booy xool ci ceeb bi, li ñu fi jot a andi depuis bi mbas bi commencé ak léegi, mi ngi toll si 80 tonnes de riz. 80 tonnes de riz andiwaat nañ aussi tamit si wàllu suukar lu toll si 1000 grosses sucre, maanaam 5000 paquets de sucre. Li jiitu 45 tonnes lañ njëkkoon a joxe, mais tey li ñu andi tey mi ngi toll si 35 tonnes de riz. Bon, li jiitu loolu aussi tamit, depuis bi cas Sénégal amee premier cas am, ñëw nañ fi andi une enveloppe, jël benn enveloppe de 10 millions def si lépp loo xam ni wàllu gel antiseptique la, ay eau de javel, madar, ay masques, ay gants, ñëw jébbal ko ñi nga xam ne tey ñoo ko soxla fii, muy ñi nga xam ñoo nekk ci service administratif yi, service sanitaire aussi dem yóbbu leen suñu. Waaw, jàngat bi ñu si am mooy li ñuy jiitu mooy remercier le président de la République, féliciter ko aussi vraiment si décision yi nga xam jot na ko jël, ndax defe naa ne moom mooy njëkk wane yoon bi. Ñëw na dimbali waa Sénégal, andi leen ay aide si aide alimentaire. Yamul foofu, dimbali leen aussi tamit képp koo xam ne yaa ngi ak secteur bu mën a yëngu. Defe naa président andi na si ay ndimbal. Donc comme li ñuy wax rek, loolu bett mën la. Lii nag dafa bett, daf ñu bett, moo tax mu mën. Moo tax lépp loo xamante ni mën nañ ko def pour jàppale askan wi si wàll bu mën a nekk rek, muy si ndimbal, muy si communication, sensibilisation, dañ ko. Non, yamale wuñ ko Tivaouane, parce que tey ñu ngi yaatal, parce que département bi yëpp yóbbu nañ fa ndimbal bi, muy Tivaouane, muy Mboro, département bi yëpp. Yemul sax ci département bi, génn na parce que fii ba Kébémer, ba Louga, donc ba Fass Touré, donc ñu ngi fay yóbbu ndimbal pour jàpp. Waaw, li ñuy sant Yàlla mooy ndomba tànk bi nga xam ne moom lañ am, mooy ndomba tànk bi ñu Yàlla takkal. Loolu moom dafa naan doy nañ sëkk, mooy lépp lu ñu am ñaan Yàlla bokk ak askan wi. Donc je pense que loolu mooy li nga xam ne moo ñu itteel, parce que lii defuñu ko parce que dañ soxla ndomba tànk, dañ ko def parce que loolu mooy suñu mission, loolu lañ jàpp. Donc parce que ay jullit lañ, Yàlla def ñu aussi ñu am xol yéene lépp lu ñu am te nar ñu ko bokk doomu aadama, Yàlla bu ñu ko Yàlla jox. Donc si loolu nag la ñu continuer wéyal, continuer doxal ba lii ñu def aussi xeeb nañ ko, te incha Allah ñaanu Yàlla yem fii. Donc am na yeneen actes yoo xam ne dinañ ko posé waat incha Allah. Waaw, je pense que ñun bi ñu tàmbalee commencé joxe, posé ay acte, fi ñu njëkk a def mooy si daara lañ ko jiital. Donc dimbali daara yi lu toll si 25 tonnes de riz, tas ko entre Tivaouane ak Mboro. Donc li des na daat ay ndimbal jox ko population bi. Comme li ñuy wax rek, yemale wuñ ko parce que dañ koy joxe parce que dañu bëgg ñu ànd ak ñun fu ñu jox leen ko. Non, non, dañuy wax ni képp koo xam ne itte woon na, képp koo xam ne soxla nañ ko, nañ ko tas. Que nga politique, que nga nekk politicien ou pas, que nga nekk ànd ak man ou pas, ak foo mën a bokk, nga nekk si opposition, nga nekk société civile, da nga ku si mën a yaatu daal, nañ ko yaatu ba ñëpp. Waaw, lii wax tamit population pour ñu respecter vraiment mesures yi nga xam ne tamit les mesures préventives yi nga xam ne gars yi wax nañ ko pour ñu respecter ko, maanaam si wàllu masque, sol masque bi aussi lu am solo la. Distance yi nga aussi moom la ñuy wax distance de 1 mètre bi nga xam tamit wax nañ ko, na ko gars yi respecté. Bon, koo xam ni amoo lu dul farata ba mën dox, mën nga toog sa biir kër, ndax feebar vraiment feebar bu doy waar la, ndax ñi ngi gis chaque jour cas yaa ngi gën a yokk, ñi ngi gis aussi nit ñaa ngi ñàkk seen bakkan. Donc loo xam ni kenn xamagul fan fan la jëm ak kañ lay jeex, je pense que nañu jéem a maytu, fagaru moo gën faju.
Chargé de communication du mouvement And Defar. Waaw, ñi ngi nuyu la presse, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan, di wax rek ni am na loo xam ni nit mënu ko waxal boppam, parce que nit mënul ni def naa nangam. Su yàggee Serigne Cheikh neen dafay nduru wanewu sëñ Babacar ni, waaye naa ko def te kenn du ko wax, barkeek daraja àggu fa. Man Pa Moussa, en tant que la population de Tivaouane, dañuy remercier benn remerciement bu solennel Ablaye Ndiaye Ngalgou, parce que Babacar ci biir wax rek tey en général gestes yi ku daan takk domb tànk moo ko daan def, mais tey doomu Tivaouane tey bu ñu ñëwee ñu wax ni dañuy am feebar bu am ci réew mi, Ablaye Ndiaye Ngalgou yëg ko rek ni non, actuellement dañuy wax ni dañu war a utiliser des gels antiseptiques, madar, eau de javel, mu débloqué une somme de 10 millions def ko ci. Ñu ni ko fan nga koy yóbbu, mu ni dañ koy yóbbu ci les services yi ne Tivaouane ak daara yi nga xam ne xale yi dañ fay jàng te dañ leen a confiné.
Tey ñun ñoo ko yóbbu, man mi ci service yëpp yóbbu nañ ko, service bu nekk Tivaouane yóbbu nañ ko fa. Loolu bu ko neexoon mu jékki-jékki jën ci biir loolu, mu ne nañ ci jël loo xam ne dañ koy jox la population. Kenn ku nekk mënuñu la jox benn kees, mais dem nañu ba mujj gi ñu jël benn madar, benn eau de javel, benn gel antiseptique, ñu def ko ci sachet, ñu jox ko la population. Tey bi ñu to yóbboo loolu, ñu yëg ni sëriñ bi confiné na taalibe yi ci daara ji. Boobu ab Pape Sëñ Mbaye Abdou, avant état di jël couvre-feu, Ablaye Ndiaye mu ni kon daara ñun Tivaouane loolu la ñu aadawoo. Daara buñ ko jëlee ñu confiné xale yi ni nañu toog ngir feebar bañ ñoo dal, dama leen indi sama appui. Mu jël lu toll ci 25 tonnes de riz. 25 tonnes de riz yi, 20 yi moom mooy daara Tivaouane, 5 yi mooy daara yi Mboro. Yëkkatiwaat lu toll ci 20 tonnes de riz, jël 10 yi yóbbu ko sur la population de Mboro, ñu séddale ko ñi nga xam ne dañoo mënta dem uti. Yeneen 10 yi mu séddale ko population bu Tivaouane. En tout, au total, muy 45 tonnes de riz. Kon bu ñu toogaatee tey, nga daan joxe chaque année suukaru koor, daan joxe tàndarma. Ablaye Ndiaye ni noonu fi mu toll nii tàndarma kenn mënu ko sóor di ko lekk. Bala ngaa ndogu di nga xalaat lool say doom lekk. Ablaye Ndiaye Ngalgou yëkkati une 35 tonnes de riz pour diggante Tivaouane ak Mboro. Kon mbokk yi, mi ngi nii avec 1000 grosses de sucre, 400 yi mooy dem Mboro, 600 yi mooy des Tivaouane. Kon loolu su ko nit defee te ñuy ànd ak moom, dinañ ko feddali askan bi, waaye dinañ ko jaajëfal, ndax waaw góor day yokk jàmbaar. Beneen bi mooy li ma ci impressionné mooy Ablaye Ndiaye amul benn ndomba tànk bu ko lié ak la population pour mu def lii. Kon su demee di ko def lii ba pare, mu naan lu ma am te naru ma ko bokk ak askan wi, rawatina askanu Tivaouane ak Mboro. Ma ne ko lu tax? Mu ni Mboro, sam papa mooy ancien maire Mboro, mu nga tëdd ci suufu Mboro. Sama yaay mi ngi fii tëdd ci suufu Tivaouane. Mu juddoo Tivaouane. Ñaari suuf yooyu, lu mu am ci teraanga te naru ma leen ko delloo, Yàlla bu ma ko Yàlla jox. Kon am na geste yoo xam ni su ko nit defee, jaadu na ñu fésal ko. Beneen bi mooy damay wax benn affaire: Ablaye Ndiaye Ngalgou, lu mu def, maa leen ko wax, ngeen topp ñu, ñun dañ leen di jox des chiffres exacts yoo xamante si nii du am yokk, du am wàññi. Daara yi ñoo ko séddale ci Tivaouane, waxuma la Mboro, mais 73 daara noté, daara bi ci gën a tuuti 5 sacs de riz la am. Loolu nit ku baax moo koy def. Du ma guddal, dama doon wax rek ni Ablaye Ndiaye Ngalgou ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla sàmm ko, at mu mu dugg yàlla na dàq bu mu génn, ndax le Serigne Abdoul Aziz Al Amin baayam tegoon ci loxoom, Ablaye Ndiaye mi ngi ko. Pour daaneel, Babacar, dafa am beneen geste boo xam ni képp kuy doomu askan war nga ci roy Ablaye Ndiaye Ngalgou. Mooy tey lu toll ci 80 tonnes de riz nga jënd ko te jëndoo ko fenn fudul ci la population Tivaouane, les commerçants. Alioune Gadiaga, facture yi mi ngi ak man, jëndee ko ci Tivaouane. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma dama koy delloo ci askanu Tivaouane, ñu jariñoowaat ko. Loolu exemple la, parce que nit dem na yalwaani ceeb ñëw di ko maye, nit dem war na jënd, dem jëndi feneen ci beneen askan may ko. Kon ki jënd ci askanam fi mu dëkk may aw askanam, loolu exemple bu ñu war a souligner la pour képp kuy defati lu baax defal loolu. Bokk na ci luy doxal am réew. Rajo communautaire yi, Ablaye, chaque année, il n'est pas maire, il n'est pas ministre, il n'est pas député, chaque année mu ni ma maa ko engagé wu ak ñoom, dama leen di jox subvention. Ren mu ni ma la presse locale yëpp dama leen ciy boole. Ablaye, jërëjëf waay.